Ay solutions yoo xam ne dañ ko proposé woon également comme anachronique et inexact. Donc gis ngeen noonu ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ñenn ci patriotes yi, tàmbali nañoo ñëw rek ngir kon daal di koy gën a soutenir. Mais également ma fàttali leen rek candidature am ci élection présidentielle, ñu daal di koy valider si janvier si atum 2019. Il termine à la troisième place de l'élection présidentielle du 24 février 2019. Mu daal di am nag lu ëpp kon 687 000 voix. Loolu nag boo ko xaymaa, maanaam 100 boo jël amoon na 15,67 %, nekkoon si ginnaaw Macky Sall ak ancien ministre bi di Idrissa Seck. Ousmane Sonko yi tamit jaar-jaaram, nekk na maire bu Ziguinchor si ab perspective si élection locale 23 janvier si atum 2022. Mbokk yi, ñu continuer rek jëlee leen réaction yi patriotes yi nga xam ne kon ba tey rek ñu ngi ñëw fii nga xam ne moom mooy cité Kër Gorgui. Suñu yaay, baa ñu rek nga avancé, su ko defee rek ñu daal di jël li nga xam ne kon moom mooy sa réaction fii si cité Kër Gorgui.
Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Teewaay bi tey en tant que mag ngay déplacé wu ñëw fii xëy na ci anniversaire Ousmane Sonko bi tey, lan ngay lancé comme message d'abord en tant que mag, waaye également jëmee ci moom, lu ngeen seeq tey ba mu jaral nga teew fi?
Waaw, maa ngi leen di fay. Média yi fi teew yëpp ñu ngi leen di fay, di kontaan seen taxawaay, ndax yéen ay patriote ngeen comme ñun, ndax yéen ay jeunesse bi. Di leen gërëm nag, di leen sant, di wax ne ñun ay mag lañu. Toujours dañ daan wax mat bàyyi, mat naa bàyyi si réew. Kon bu ñu fi Yàlla bàyyee ba ñu fekkee lii am, révolution bii am ci mim réew, kon dañu war a taxaw nañu taxaw woon démb ak bërki démb. Ñun Ousmane Sonko dañu amul payam, mënuñu ko fay. Yaakaaru Afrique la, waxuma nation sénégalaise mais Afrique, parce que daf fi def nag monde entier lu fi kenn masul def. Ndax boo tëggee sa projet ba mu baax, gisul leen ku ko porté, ñu ne seet ba seet na góoroo góor mooy góor, góoroo góor moo mën. Ñu jël projet bi jébbal ko ko, ne ko seet nañ Sénégal ba mu daj, yow rek yaa ko mën a dékku, yaa ko mën porté. Mu dékku ko it avec dignité, avec responsabilité, def ci deretam, def ci rongoñam, sacrifier famem, joxe askanam yëpp ba mu jeex, ba projet bi agsi fii mu agsi tey. Ñu ànd ko ak moom nag. Bataay bu mos a am, ñun mag ñu tooguñu, ndax da ngeen di gone, ñun ñu nekk mag, donc fu ngeen nekk dañ fay ñëw. Ñun ay xeexkat lañu, battante. Kon tey bu ñu ñëwee ba nekk au pouvoir, ñu yaakaar na suñu rongoñ dafa fer, suñu rongoñ tëw a fer. Mais yéen fan la ñu jëm? On est où? Anamu wax na ci biir néeg diggante frère ak frère, déggaluñ ko. Mu woo bureau politique ba wax ko, bureau politique bi defu ci dara. Nga xam ne bureau politique ay magam fi, ana mag ñooñu? Bureau politique bi jëkk seetaan, bu ngeen bëggee dégg dëgg, bureau politique bee jëkk seetaan, ñoo ko seetaan. Waaye Ousmane Sonko ku ko seetaan, ñun duñ ko seetaan. Mu génn nag ci penc mi wax ko, parce que booba léegi ñun dañu jaaxle. Qu'est-ce qui se passe? Dara demul, puusul paasul. Xale yi dee dañ leen di fàtte. Xanaa ku ci amul mbokk doom, am nga ci mbokk, am nga ci mbokk mbokk. Blessé yi tëdd ci biir kër yi ba léegi fañuñu la. Bu ñu jógee ministre naa feq yeeg DG yu bon yi toog ubbi seen buntu yi, tëj seen buntu yi, kenn mënul accéder ci ñoom. Ñoo toog tey. Pourtant Guy Marius Sagna keroog ba mu waxee, ñoom ñëpp DG amul, ministre génn, ñoom ñëpp war a war a war a war war naan guy ñiy tong-tongal Ousmane Sonko, ñu ne pat di saaga ndeyam, di saaga baayam. Fii ku fi jël affaire bi, jëlal sa ndey teg sa place ba wala sa baay. Muy muñ rek, di muñ rek, di muñ rek. Muñu kaayam nag moo jeex, moo tax mu génn ci penc bi, parce que dafa am luñ ko dénk, te moom xam na valeur liñ ko dénk, fa ñuy yegg ak moom. Ndax ñun ñii, man mii di wax, gat sa gat sa ba muy jib maa nga fa, bu fa rongo ñi di tuuru, ñun ñëpp ña nga fa. Kon tey seet na ba seet, gisul ku ko dimbali, mu génn wax ak population bi, ñu ànd si nag ak moom, fas yéene ko jàppale. Ndax moom Ousmane Sonko, Yàllaa jël dogal mu ubbi suñu xol bi, jël ko taaj ñu ci, taaj ko ci biir. Bu ñuy wax sax suñu doom dañuy juum ne Ousmane Sonko, bu ñuy waxal suñuy borom kër dañuy juum ne Ousmane Sonko, ku ñuy waxal dañuy juum ne Ousmane Sonko. Kon nag Sonko yaaba, yaay champion, yaay la crème des champions, yow la, tu es la crème des crèmes. Ndax moom góoroo góor moo mën, góoroo góor mooy góor gi mën. Tey la neex, waaye seen projet bi ñoom ñëpp a dugg ci suufu taabal bi di wër ko ko porté. Ñu xool ko ba sepp la jox ko. Sonko yaaba, duñ la wor, ñu nag yow ba géej gi fer, ñu nag yow Ba àllaaxira ñu nag yow ca kanamu Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sama wasila ba sëñ Bamba. Ñun Sonko yow la ñu bëgg, ñun yow la ñuy tiitaroo, ñun ku la laal ñu laal ko. Tey nag combat bi commencé na, ñu ngi doog a commencé combat bi nag, fu mu yem neex, ndax nag dégg ba li jib ñun ñëpp a ko dégg, ñun ñëpp a ko dégg nga doo ñun yónniwuñu kenn, bu ñu kenn sosal nag, bu ñu kenn sosal, ñun éliruñu kenn pour nga négocier ñu, pour nga indi fii xamu nuñ koy waxatee le mot français, ah jubale bi, comment ça se dit, ah réconciliation. Ñun yónniwuñu kenn, éliruñu kenn pour réconciliation. Gémmiñ ko waxul dëgg wax fen, dañ ne justice, vérité et justice.
Vraiment.
Vérité, justice, loolu la ñuy xaar. Ñun tey loolay sunu taxawaay, ñoo yéen nag ba xaaju guddi, bu tasul rek duñu ñibbi. Wasalaam.
Merci beaucoup. Merci. Wax nga lépp.
Ñu ngi la koy delloo.
Wax nga lépp.
Sa teewaay ci
Waaw, teewaay bi du dara lu teewaay bi du waaw teewaay bi du dara lu fonk bëgg Ousmane Sonko lool, yàgg di ko xeexal lool, yàgg ànd ak moom, muy jàmbaar nag, di gor, di ku jële Sénégal fu sori. Ñu yàgg ànd ak moom ndax ñu duñ ay xale, ay mag lañ. Man am naa 46 ans. Ousmane jox ma ma lekk, jox ma ma naan, damay yor sama entreprise di liggéey, waaye yàgg ko topp nag, yàgg ko déglu boobu ba léegi nag ñu bàyyiwuñu, ñi ngi xool ni yëf yi demee yëpp, ñi ngi suivre bu baax, waaye gis nañ ne yu bëri dafa manqué boobu ba léegi. Ñu gis dégg barki démb lu mu génn wax ko.
Mel ni lan ak lan moo manqué, parce que yaa ngi naan lu bëri dafa
Lu bëri dafa manqué ndax xam nga dafa am ñoo xam ne dañ doon xeexal pour lii am. Bi ñu xeexee ba ñàkk seen ay njaboot, ñooñu war nañu laaj justice parce que am nañ ci droit. Ñi nga xam ne tamit ñoo yor alalu Sénégal, ñu jiyoon leen ko mu di ay milliards, ñu teg seen loxo, war nañ leen woo laaj leen milliards yooyu nu mu demee. Gisaguñ ci dara. Bu dee jàmm ak salaam nag, ñun ñëpp bëgg jàmm ak salaam. Ousmane tamit bëgg na jàmm ak salaam, ndax boo xoolee kanamam xam ni ko bëgg jàmm ak salaam la. Waaye nag dañuy ñaan daal Bassirou Diomaye nga xam ne moom la Ousmane joxoñoon ba ñun ñu dem voteel ko, moom it na topp ci ginnaaw magam, bañ a déglu kenn, bañ a déglu kenn ku leen di jaxase, ndax jaxase bi du am njëriñ ci moom, du am njëriñ ci ñun ñi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, merci.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Man magu Pastef maay wax ak yéen, ndax li ñu metti dafa bari, sunu xol yaa ngi barbari, ndax lii séentuwuñu ko woon ci diggante Sonko ak Jomaay. Jomaay nag dama bëgg mu xam li ko fi teg. Ousmane a ko fi teg, te ñun Ousmane la ñu wóolu, moom la ñu xam. Bu ko xamul nag dinañ ko ko xamal. Moom kenn sante ko réconciliation, kenn yónni ko, kenn waxloo ko. Ba nga bala ngay réconcilier da ngay xool justice bi ba pare. Dëkk bu amul justice bu indépendante baaxul cim réew. Dégg nga, sunu doom yi ñu rey na ko wax, ñi ñu torturé na ci wax, ni ñu rey na ci wax. Xale yaa ngi souffrir, na wax leneen. May wax mu naan Sonko sama xarit la. Sonko li mu doon ci moom dafa bari, weesu na xarit. Sonko li mu ko jàpp daf ko jàpp comme un frère de même père et de même mère. Bu mu fàtte ki ko fi teg, Ousmane a ko fi teg, te Ousmane la ñu xam, moom la ñuy jàppale jusqu'à la mort. Merci.
Mbokk yi, mu ngi noonu comme ni ngeen ko déggee rek, muy kon kàddu yi nga xam ne patriotes yi ñëw fii si cité Kër Gorgui ñu ngi koy yëkkati ba tey rek, jëmale ko si anniversaire bu président parti Pastef di Ousmane Sonko, muy koo xam ne parcours am tout à l'heure boobu léegi rek maa ngi koy rappelé. Mais fii daanaka am na si ay patriotes yoo xam ne kon ñoom ñu ngi ñëw rek ngir kon daal di teewee li nga xam ne mooy anniversaire bi, mais di soutenir li nga xam ne kon moom moo nekk anniversaire bu tey jii si 15 juillet, comme ni ngeen ko xamee noonu rek. Ma fàttali leen nag ba tey rek bëri na si kàddu yi nga xam ne kon ñu si bëri si patriotes yi ñu ngi koy jëmale si li nga xam ne moom mooy wàllum justice. Loolu moom mooy notamment li nga xam ne kon ñu ngi koy nemmeeku bu baax a baax a baax fii si cité Kër Gorgui, muy parti boo xam ne wala diwaan boo xam ne bu ñu koy wax xel yi ñu si bëri.